Mbokk yi, nuyu nañ leen. Tiis bu metti nag moo dal ci njabootu Amareen, njabootu Cheikh Amar. Ñuy xamale ne ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Amar, di waajur bu góor ci Cheikh Amar ak ki nga xam ne mooy Modou Amar alias Délégué Amar. Serigne Khadim Amar moomu moo fi bàyyeekoo tey ginnaaw ba mu juddoo 1937 foofee ci li nga xam ne mooy Diourbel. Moo fi bàyyeekoo ci 7 juillet bi 2021 foofee ci Diourbel, ginnaaw 84 ans yu mu dund. Moom nag nekk waajur ci Cheikh Amar ak ki nga xam ne mooy Délégué Amar, nekk Modou Amar. Ñu ràññee ko bu baax a baax ci côté Wally Ballago Seck, comme ni ma ko waxee samay njëlbeeni wax. Serigne Khadim Amar moomee nag moo fi bàyyi ko, di doom ci Serigne Daaru Amar ak ki nga xam ne mooy Fatoumata Amar, di waajur ci ki nga xam ne mooy Modou Amar alias Délégué Amar, waaye tamit di waajur ci ki nga xam ne mooy Cheikh Amar, te ñu ràññee leen bu baax a baax fii ci Sénégal. Ñoom ñooñu nag ñoo ñàkk tey seen waajur bu góor foofee ca diwaanu Diourbel. Mu nekk lu tiis a tiis, lu métti lu dal seen kaw, waaye ñu leen di ñaanal Yàlla rek ki nga xam ne moo jiitu, ñu koy ñaanal Yàlla ki nga xam ne moo jiitu di Serigne Khadim Amar, di suñu waajur, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi. Waaye par ma voix, équipe de Dakar Live, ñu ngi koy jaale njabootu Amareen yëpp, waaye di ko jaale Cheikh Amar, di ko jaale Modou Amar alias Délégué Amar. Mu muñ rek te xam ne suñu borom moo programme lépp. Képp koo xam ne da ngay ñëw ci kaw suuf rek, jàppal ne bés di nga ñëw nga dellu, te àdduna nii la, demal maa ngi ñëw. Métti na lool nag, waaye ñu ngi koy jaale njaboot bi yëpp, di ko jaale képp koo xam ne àndandoor nga wala koo xam ne jegeñaalu ki nga xam ne mooy Cheikh Amar ak ki nga xam ne mooy Modou Amar alias Délégué Amar. Ñu am xolu muñ rek te xam ne suñu borom moo programme lii te àdduna nii la. Waaye ñu ngi ñaanal nag suñu waajur bu góor boobu noonu, Serigne Khadim Amar, Yàlla na dee doon noflaayam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, Yàlla na suuf Tuuba woyof ci kawam. Jërë ngeen jëf.